Daan na feeñu ay doomam ni ah, war ngeen ma yóbbu.
Fii lañ denc Thierno Saïdou Nourou.
Waaw.
Mais mu ngi ci bet armeelu Betuwaar.
Armeelu Betuwaar fii place Thierno Saïdou Nourou la. Waaye armeelu Betuwaar moo nekk ci corniche bi. Armeel bu ñu tëj la léegi.
Moo xaw a jàkkaarloog RFM.
RFM ma ngoo fa la ñu denc ñoom Xaaji Pedro Diop. Mag ñu baax ñooñu.
Ñu baax ñooñu, ndeysaan.
Effectivement. Ak taw di see tamit mu denc, ñu dencoon ko fa boobu ba bare na tamit sëtu Cheikh Omar yu ñu fa denc temps boobu. Thierno Saïdou ku gaañu ci sëtu Cheikh Omar Foofu lañ lay denc.
yóbbu.
Soo demee Thierno Betuwaar, soo demee, moo tax Thierno Mountakha ñaari bàmmeel la am. Bàmmeel ba mu tëddoon ma nga fa, kenn denc fa kenn.
Kenn denc fa kenn.
Kenn denc fa kenn. Bàmmeel boobu lañ ko jëlale yóbbu ko Louga. Ci ndigalu nag seen sëñ Abdoul Aziz Ad-Dabakh, yaa ngi ko doon laaj. Waaw, sëñ Abdoul Aziz moo gént, moo gis loolu moom. Boobu Thierno Mountakha nag daan na feeñu ay magam. Ndax xaaj moom ñu ngi nuyu Alxaaji Modou Njëgën. Waa kër Alxaaji Modou Njëgën ca Thiès. Moom Alaaji. Daan na wax bu yàgg, man ku mel ne suma waajur mus na ko wax benn bis ni ko man de dama sama papa dama koy gis rek mu ne man jot na mu dellu Louga, moom Alaaji.
Moom moo wax loolu sa papa yow.
Waaw, mooy sama papa wax na ko benn ay at. Moom ñoom Yàlla wan nañ leen ko. Waaw, Yàlla dogal nag bi sëñ Abdoul Aziz nag moom mooy kii bi, ndax boobu fekk na moom mooy saaxibal waqt ci seen Abdoul Aziz.
Wallaahi, wallaahi.
Waaw, di xutbu zaman. Xutbu zaman boo xam ne fa tabaarakallaahu moom lu nar jaar ci tariqa bi lu tooy noonu. Mënu woon jaar fenn ku dul si Thierno, si sëñ Abdoul Aziz.
Wallaahi, wallaahi.
Ah.
Kon moom ba déplacé bi ñu ko def àll kay, armeel yaa ngi nii di Betuwaar.
Ak fi mooy Betuwaar.
Ah bi kon sulli gi ñu ko sulli.
Waaw.
Maam Abdoul Aziz Dabakh moom la góor gi feeñu.
Feeñu. Moom moo gis moo gis yonent beeg yëpp fa tabaarakallaahu.
jot na pour sama dem sama
Léegi wax loolu la ñu wax. Yonent beeg seen xaaj, ñoom ñëpp mag ñi baax ñëpp, Cheikh Al Hadj Omar. Thierno Mountakha ni kat li ma waroon tëdd Dakar mat na. Jël ma nga yóbbu ma Louga.
Allahu akbar, allahu akbar.
Waaw, ah. Li mu loolu xam nga moo leen wax ne nag li Yàlla waxoon ci Alquran rek. Ñi nga xam ne dañu dee ci yoonu Yàlla deewuñu. Ñu ngi dund seen borom. Ah. Su ko defee
Mais sulli gi tamit ci jamonoy Abdou Diouf la. Est-ce que sulli gi amul indiloon ak xëccoo? Ndax war nañ ko def ak war ko
Indi na indi na xëccoo bu rëy. Ndax xam nga tabaarakallah booba Abdou Diouf a ngi fi. Waaw, ah, waa kër gaa ngi fi. Suñ ñëwee ni dañuy bi sëñ Abdou joxee ndigal boobu. Ah, ni jégaluma leen, jël xaalis 300 000 temps boobu. Jox ko suma bàyyi Cheikh Habib ni ko yóbbu ci Cheikh Omar. Dama tàgguma leen, dama bëgg jëf li ma Yàlla sant. Jox naa leen ndigal, dem leen ngeen jëli seen góor gi yóbbu ko Louga. Dem leen ngeen préparé fi ñu koy denc Louga ak yépp. Mu indi coow. Abdou Diouf dafa bañoon, ministre am bañ. Waaye xam nga ci firnde suñu bàyyi yi tedd yi ak gëm Yàlla. Ndax ñoom dañ Abdou Diouf dafa yaakaaroon xëy na suñu sullee góor gi leneen ay xew. Ñoom tamit seen précaution boobu lañ doon jël, du caagin sax ay opposé, waaye dañu yaakaar ne xëy na mag su tollee foofu.
Am na ñu ci bañ.
Suñ ñëwee nangam nangam, suñu sullee ku dee mën na indi ay problème. Ah, ci wàllu hygiène ñu préparé nag seen yëpp rek tabarkalla. Mu nekk benn lu xëccoo bu metti la woon. Dañu bañoon. Ñu bàyyi Cheikh Alhaji Omar Mountakha Daha ànd ak rakkam Thierno Habib ak délégation yi mu àndal préparé dem pour jëli seen baay. Ah, bi ñu demee tamit ñu gas su daal di koy gas.
Est-ce que
Bi ñu ko gasee fa tabarakallahu ba yegg si si moom, ñu fekk perkal ba mel na mu mel.
Wallaahi.
Waaw, fekk tamit dañuy gas rek am parfum buy génn ci biir par kii bi ci armeer yi. Mu commencé xiin nag. Bi ñuy gas miir bi boobu mi ngi commencé xiin di dajale ci mois de janvier la. Mois de janvier la commencé xiin. Ah, bi ñu kiiwee ba perkal gis perkal bi mu mel ne tey lañ ko suul. Mu ubbi kanam gi gis ni kii de sama baay la.
Allahu akbar.
Ñu jël ko nag, gëm nañ ko génne nànk tegaat ko ci biir tabaarakalla ci kaw kees gi. Fas yéene ko yóbbuwaat Louga. Fas yéene ko sangaat jullewaat ko.
Kon dañ ko
Biñ ko demee dañ ko defaraat. Daal di koy julleewaat. Dégg nga de, Alxaaji Majib Diop radiyallahu anhu mooy ñi fa nekkoon boobu imaam moo ko jullee. Su ko defee ñu dencaat ko fa place am ba. Fa tabarakallah looloo indi.
Mu nekk noonu, macha Allah.
Ci Louga ngoog place am bi moom ñu indiwaat ñu dencaat ko ci place am bi. Kon nag xam nga lu Xaaj Galo moo lay wan ni su mag ñi la ñu nekk dëgg la.
Wallaahi.
Ah.